Ci xoqa, maanaam arkaanu bayti jamil qawmi arbaatun biha yu as bunyaana. Indi na tariqa muasharatan jaat lawazimuha, indi lawazim yi, indi fee arkaan yi. Loolu moom ahlu tasawuf ñëpp a ci bokk, ki ñu tuddee sunni, ki ñu tuddee salafi, ki ñu tuddee falsafi. Lan moo leen ràññale ba ñu ne ñii sunni, ñii salafi, ñii falsafi? Loolu li ma waxoon li Sidna Junayd din lawnul maa'i lawnu inaa'ihi, ndab li boo ci sottee ndox, ndox mi day jël couleuru ndab li. Maanaam li tubaab di wax l'objet se colore selon le contemplateur. Nit ki ci boppam bu àggee ci Yàlla, keneen àgg ci Yàlla, keneen àgg ci Yàlla, du tax ñu bokk yëgin, li ñu yëg du bokk ni ñu koy yëge. Kii ceebu jën ko dàqal ñaari cin, kii yooyu yëpp cere yàpp ko ko dàqal, kii cere ak soow. Naka noonu li ñu wax ne ixtilaafu machaari bi, naanuwaay yi ni muy wuutee, am zije yi moo ko waral. Ñu ñuy tuddee tasawufu salafi, dama waxoon ne dañ ne imaamu Ahmad ibnu Hanbal moo yor drapeau ba, mooy ñi gën a littéraliste, maanaam ñi alxarfi yoone, ñi nga xam ne imaamu Ahmad ibnu Hanbal radiallahu taala anhu dafa nekkoon nit ku xam xadis ba jéggi dayo. Mënul jéggi dayo, waaye ndax am na ñeneen ñu ñëw gannaaw, ndax xadis dañu ne xam-xam ñett la. Wax naa ko ba tàyyi, xam-xam bi ñor te xamul, ak xam-xam bi ñor ba xam, ak xam-xam bi xam te ñoragul. Xadis dafa ñor te xamul moom donc. Xam-xam bi nga xam ne dafa ñor ba xam mooy xam-xamu arood, xam-xamu naxwu, mooy xam-xam bi ñor ba xam. Bi ñu demee ba nga xam ne dañ ciy fo, la ca jëriñ weesu nañ ko, dem ci al ixbaaru billazi wal alif wal laam, yoo xam ne amul benn njëriñ, du jëriñ ki koy jàng dara. Mooy xam-xam bi xam ne yaa ngi ci nekk di ngër-ngër yi te amatul njëriñ, dafa naqari, jëriñatul dara. Xam-xamu arood mooy xam-xam bi ne ñorul te xam. Léegi nag xam-xam ni mu wuutee, nit ñi nga xam ne noonu la ñu ak xadis dafa ñor. Ñor gi mooy xam ngeen ne saxaaba yi bari woon na saxaaba yi boo xam ne am na xadis bu bari xamu ko, keneen xam ko, keneen xam ko, keneen xam ko. Noonu saxaaba yi yoon yi, waaye xadis amul benn bu génn saxaaba yi. Buñ boolee saxaaba yëpp, xadis yëpp daje na, xam nañ xadis yëpp, waaye kenn ku ci nekk ak lañ ca am. Ñi nga xam ne ñoo ñëw gannaaw saxaaba yi, jàng jël ci saxaaba bi, jël ci bee, jël ci bee, jël ci bee. Benn saxaabu ci bu nekk, saxaaba yi bu ci nekk moo la ëpp lu mu dajale ci xadis. Keneen def noonu, keneen def noonu, keneen ñëw nag boole ñooñu, boole yooyu yëpp, keneen ñëw boole ko ba mujj Ahmad ibn Hanbal mi mujj ci ñeent ñi, noonu la ci ëppee lu mu xam. Noonu la ci gënoon a amit xefs ak wattu. Noonu imaamu Shafi daf ko daan wax, bu ma doon wattu ni ngeen di wattoo kon dana doy waar. Maanaam imaam Ahmadu dafa xam hadis wattu ba nga xam ne dafa doy waar. Kooku nag nga xam ne lépp lu mu xam, lépp lu muy jëfe, daf koy natt ci ni nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon doxee. Ba nee ñu sax daawul lekk xaal ndax xamul woon nan la ko yonent bi daan lekke, ndax trace yi la daan topp noonu, wala daf ko daan dagg, wala nu mu ko daan lekke. Nga xam ne kon topp naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba topp ko ci lu dul diine, loo xam ne du mbiri diine. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam léppam diine, comme ni ma bëggoon waxee, bu ñu demee ci affaire Sëñ Tuubaa wane ne léppam diine la, ndax yéene ji ak la mu ciy jublu. Ñooñu nga xam ne Ahmad ibn Hanbal, Bishrul Xaafi, Bishrul Xaafi moom la al Bishrul Xaafi, ndax dafa daan doxe tànku neen rek, mënoon na am dal, waaye dëddu àdduna taxoon na mu def ko. Seydina Junayd, boo gisee Ibnu Taymiya ak Ibnul Jawzi li ñuy soxar ci mutasawwif yooyu yépp, al Junayd yi kenn ci ñoom attaqué wu ko, moom bokk na ci kon salafi yoone yi. Al Junayd naka noonu al Junayd meloon Cheikh Abdul Qadir Jilani, moom Ibnu Taymiya li muy dal ñi yenn ci mutasawwif yëpp épargné na Cheikh Abdul Qadir Jilani. Cheikh Abdul Qadir Jilani ku dul Ibnul Jawzi mi nga xam ne dafa rakkaa bi, ni ma Yàlla baal, dong nga koy laal. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne salafi yoonu dëgg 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 lañu, dañuy tànk ci xaddis yi ak ci doxalinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. As sunni yoone yi mooy ñi nga xam ne daañu jëfe xel, waaye daañu tënku ci sunna. Daañu jëfe xel mooy adduna day màgg, xam-xam bu ne day màgg. Di nga wax ne xam-xam day ñor ba mu muy àgg ci xam. Xam-xamu tasawuf buñ ko seetee ni nga xam ne da nga gis mutasawif bu ne parental ci nun moo gën a xam ñen jiitu woon tasawuf. Kon xam-xam bu ne day màgg, ni nga xamee ne Xalil ibnu Ahmada am nañu ko gën a mokkal arooj, Ni nga xamee ne Abul Aswad Du'ali am na su gën a xam naxwu, ñu ko ci gën a géeju ba nga agsi ci Ibnu Malik. Ba nga xamee ne, ba bi nga xamee ne indi nañu gannaaw Ibnu Malik ñeneen yoo xam ne ba tey, parce que ci lamiñu arab bi rek la ñuy gëstu, di xóot, di dellu ci arab yi nga xam ne ji ak alxuraan ak hadis yi nga xam ne jiitu na muxadrimuuna yi, jiitu na li ñi nga xam ne dañoo dugg ci l'islam te duñu woon ay arab, ba ñu yàq arab gannaaw ba nga xam ne lamiñu arab yàqu na. La ko jiitu nag ci la ñuy def istishhad bu dee ci naxwu, bu dee ci naxwu, waaye bu dee ci balaaxa moom ci képp ku wax rek, parce que wax rek la tax. Léegi bu fekkente ne ñooñu dañoo ñëw seen gannaaw, bàyyi nañ xel ca la ñee daan wax, waaye nag gis nañu ay problème yu ñooñu gisul woon, fekke nañu lu ñu fekkewul woon, te faaw ñu jël position. Ñooñu la ñu tuddee al madrasa as sunniya gannaaw al madrasa salafiya. Ñi nga ci xam nag seen expérience dafa xóot, ñu dem ci ba indi loo xam ne day niru xulul, di niru ittihaad ci ñi nga xam ne géej wuñ ci tasawuf, ñooñu lañ tuddee boroom ak tasawuful falsafi. Bari na ci ñooñu ñu ñu rey, ak ñoo xam ne dañoo lakk seeni téere, ak ñoo xam ne dañu leen a génne dàq leen. Xam ngeen Ibnu Qas yi dañ koo rey, Ibnu Sab'in dañ koo rey, Suhrawardi dañ koo rey. Suhrawardi ñaar la, borom Awaariful Maarif ak Ashabul Maqtul lañ ko wax, mooy beneen kii bi nga xam ne ñooñu ñu rey ñëpp moom laa ci nangu ne moom waroon nañ koo rey, ndax benn phrase, benn jumla bu mu wax boo xam ne ak nu mu ko mën a déggee ñàkk teggin la. Bi ñuy wax naan laqad taxajjara Ibnu Fatima xiina qaala laa nabiya baadi. Mu nekkoon benn xale bu ñor a ñor a ñor, yewwoo yewwu, dugg nekk philosophe, dugg nag ci tasawuf, àgg nag ci maarifa foo xam ne tax na muy wax yoo xam ne am na ñeneen ñu ko jege, waaye ñàkki teggin gi mu am ak saraaxa gi mu am bi mu ko waxee, Salah bin al Ayubi dafa doon kii nañ ko rey. Salah bin al Ayubi jóge na fi dañ ko daataan rey, waaye doomam moo ko rey, mooy Suhrawardi. Man la kàddu googu rek jaroon nañu rey ko. Laqad taxajjara Ibnu Fatima xiina qaala la nabuwata ba'dahu. Li mu wax, li mu bëgg a wax, Ibnu Arabi jege na ko trop, wax na lu ko jege. Xallaaj li mu wax, ñi ko rey dañ koo delloosi ci xulul, ndax bi mu naan anal xaq ak maa fi wastil jubbati illa Allah. Moo tax ñu tuddee nag ñooñu al madrasa suufiya al falsafiya. Ibnu Arabi, Ibnu Qasi, Abdul Karim al Jili, Ibnu Sab'in, Suhrawardi ak ñeneen ñu bare bare bare. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne li ñuy wax xulul, seen tajriba dafa leen a àggale ci ni ma waxee woon sànq, ni ma expliqué woon ne aarif dana yëg yëgiin woo xam ne la mu yëg du ko mën a wax, bu ko waxee rek waxin wa fokk mu lëkkoog njuumte, maanaam du am taabir, ibaara boo xam ne dana correspondre ak li muy yëg ak na mu ko yëgee ba mën ko waxee noonu. Ni ma misaale woon ne ni nga mose suukar, ni mu safe ci yow, mun loo koo misaal nit ba mu xam safin woowa na mu mel, ak leneen ak leneen. Loolu nag ñooñu nga xam ne nag seen tajriba moo leen yóbbu foofu ba ulama yi takfir leen, ñenn ñi ñu jam leen, ñenn ñi ñu lakk seeni téere, génn leen, dàq leen, ñii ñu rey leen. Te xam ngeen ne bu ñu àttee ne diw dañ ko war a rey, li tubaab yi dañ ko excommunier, maanaam génne nañ ko ci lislaam. Ku ñu génne ci lislaam, daganal nañ sa deret, daganal nañ sa alal, daganal nañ sa deret, daganal nañ sa alal, ban dëkkal nañ la safara, jullit du la doon, jullit du la doon. Benn àtte la boo xam ne bu saxee saxaale ñetti ñeenti àtte yëpp. Am na nag ñu ñuy rey te duñ leen génne, wuñ leen ci lislaam, ni ki xeexu saxaaba yi radiyallahu anhum, am na ñu ci reyante, waaye du ca génni benn zeyx ci aqida wala dara, maanaam ijtihaad la woon ci imaama bi. Suñu borom indi ko, kenn ku nekk def sa ijtihaad, al mujtahid imma an yuxtia wa imma an yusiba, in axta falahu ajrun wahid wa in asaaba falahu ajraani. Loolu moo xewoon, waaye lu dul loolu, koo xam ne dañ laa reyee takfiir, àtte nañ, saxal nañ ci yow àtte yi. Ba ulama yi gis yàqu-yàqu gi nekk ci loolu, ba xam ne ñu peese àndaari yàq-yàq gi nga xam ne buñ bàyyee loolu mu wéy ba ñeneen foye diine, ba indi ci leneen yu ci bokkul, ba yóbbaale ñoo xam ne dañ leen dugal ci kéefër. Yàqu-yàqu boobu ak yàqu-yàqu koo xam ne kii ni nga xam ne noonu la ñu bëgg a ñoŋalee deretu jullit Ba ñu ne nit ki boo waxoon 10 wax yoo xam ne juróom-ñeent yëpp mën nañ ko cee def takfiir, waaye benn nga ca boo xam ne mën nañ caa dàq takfiir ba dañuy jàpp benn booba, ndax bëgg a ñoŋal dereti jullit ñi. Ñu seet ne ulama yi nag dañoo am ijtihaad foofu, ndax diw mii Salahuddin Ayyubi li tax mu ne woon Sahrawardi nañ ko rey, dafa dal di leeral nee na maanaam xale lu góor la boo xam ne xel mi ma xam ci moom ak xam-xam bi ak pas-pasam bi nga xam ne dafa jëm ci dugal nit ñi ci ay lënt yoo xam ne dana naqaree dindi te ku naqaree tontu la, ndax yewuteem ak mën a waxam rey ci gën ci moom lu dul loolu dana indi yàq yàq bu bare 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 bare. Loolu ci la ñu reyee Suhrawardi. Ibnu Sab'in moom ñenn ñi dañ ne dafa xaru, xaruwul, yàkkamti woon na dee ngir dajeeg Yàlla, waaye rey gi ñu ne dafa xaru, dañ ne rey gi moo ko sabab tey ko, waaye ñi ëpp si ñi ko xam dañ ne xaruwul, Yàlla dogal dafa dem ba Yàlla dogal dee gi ci moom comme kii. Alxalaaj même ulama yi ak lenn ci mutasawwif yi wuute nañ ci moom, ñii teg nañ ko fële gàttañ lu ci mbiram, am na ñoo xam ne disculpé maanaam ñoom daal kii nañ ko def nañ ko jullit daal, te ñooñu Cheikh Abdul Qadir Jilaani ci la, Limaamul Xasaali ci la. Loolu moo tax ñi gën a bari ci jullit ñi ak ahlu tasawuf d'accord nañ ci imaanam, ndax Cheikh Abdul Qadir Jilaani dafa ne laqad asara al-Xallaaj walam yajid fi waqtihi man yaxusu bi yadihi walaw adraktuhu la axasu bi yadihi. Xallaaj dafa fakkatalu rek te amul ci jamonoom ku mën a jàpp ci loxoom yëkkati ko, bu ma fekkee woon jamonoom danaa jàpp ci loxoom yëkkati ko. Limaamul Xasaali itam lu demee noonu la wax. Kon bari na ñu ci rey ñoo xam ne jullit dëgg lañu, waaye ñoo tooñ seen bopp ci ñoo wax lu waxuwul. Bu fekkee ne li ñuy wax lañ ci defe ne moom lañ ci jublu ba rey leen du loola itam waruñu ko war a wax, ndax sharia ci boppam ulama yi ñooy gardien yi, ñooy ñi ko sàmm, te sharia du lu ñuy war a màbb, ndax sunu borom tabaraka wa taala boppam moo ko fab jox ko gën ji mi def sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw indil ko doom aadama yi, daj ci lu nekk, xare ci, xeex ci, xiif ci, mar ci, saxaaba yi ànd ci ak moom, mu jóge fi mu daal ne ñu ne al ulama warasatul anbiyaa yi, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo war a doon yonent alayhi salaatu wasalaam. Sharia lu foor la, lu réere, lu diis la, ku Yàlla mayit sa may googee garde ko pour sa bopp, waaye bul màbb yoon wi. Dafa amoon ci Espagne, waxtaan nañ ko ay yoon, benn waliyu bu fa nekk ak benn aalim. Waliyu bi léeg-léeg mu woo benn taalibeem ne ko waxal nit ñi nangam, kooku tëgg ndëndam di wax ca kaw, sëñ bi nee na nangam, sëñ bi nee na nangam. Bu agsee ci kër faqih bi rek mu ne ko waay waay bu nu rey, loolu Yàllaa ko wax, ñëpp xam nañ ko. Ah, xam nga aalim bi la nit ñi gën a xam, moom la ñuy gën a déglu, moom la ñu gën a nangul daal. Ba mu xatal waliyu ba, ba waliyu ba xat génn di dem di gàddaay ci Espagne. Booba jullit yi xam nga ne Espagne jullit yi am nañ fa 300 at. Bi nga xamee ne xam nga dëkk yu ci bari seen tur yi dafa soppiku ci waxinu européen ak waxinu arab rek. Taalibe yi ne ko waaw yow yaa ngi sol sa bopp di génn, te boo ñaanee suñu borom mu nangu, te nga ñaan waa ji mu dee wala mu génn fii. Mu ne ko yii bu ma ko ñaanee suñu borom du ko nangu, ndax bi ma daataan génn seet naa xolam, yër naa xolam ba xam ne aar sharia rek ko tax di wax. Bu fekkoon ne bànnee xam wala añaan wala bëgg lu ma naqari la, bu ma ko ñaanee suñu borom nangu ko, waaye fi mu ne bu ma ko ñaanee suñu borom du ko nangu, ndax dafay aar, day aar sharia, te sharia gën a foor lu nekk. Kon daal buñ ne tasawuf ak école yi ñu ciy tudd yëpp wuute na ci kem, ndax ñoom ñëpp boo ko seetee bokkuñu jamono, seeni tempérament xaw a niroo, waaye tasawuf arkaan yi benn la, ñoom ñëpp ñoo sàmmoonteeg moom, te lenn la lu mu doon mooy ixlaas, an taabudallaha ka annaka tara, ndax mooy al ihsaan rek. Al ihsaan an taabudallaha ka annaka tara, ni nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Xam nga di jaamu Yàlla nag mel na yaa ngi jànloog moom, fekk na kiiraay yu bari dañ, kiiraayal topp bànneex dañ, kiiraayal rëy rëy dañ ci yow, kiiraayal bëgg àdduna, kiiraayal xër ci ñam, kiiraayal tayeel, kiiraayal bëgg nelaw, kiiraayal yooyu yëpp dañ na ba nga xam ne Yàlla dong nekk sa xol, nga xam ne tàmm nga di ko xalaat ba nga xam ne boo kàbbaree boo bëggoon a xalaat du jëm ci àdduna sax dootoo ko mënati. Day mel ne suñu borom tabaraka wa taala dafa taxaw ak màggam gi tiim la yor jaasi ak réyaayam gi ak fooraayam gi ba nga xam ne daf mel ne yow yaa ngi bëgg a toj alxuraan ji ngay jàng te moo ko njëkk a jàng di la bëgg a rey. Day mel ne kon suñu borom dafa nekk ci sa wet wala ci sa kanam, ni ngay tiite, ni ngay tiite ak ni ngay yëge màggam gi mooy abudallaha ka annaka taraahu. Kon tasawuf rek moo ñuy xamal la ndax Roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga roy ko ci xol bu tilim, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam li nga koy royee daf ko daan def ci xol bu set bu xam Yàlla. Ki nga xam ne mi ngi koy def te dafa tàggat boppam, dugg ci tasawuf, xiifal boppam, maral boppam, ba nga xam ne araqib yooyu yëpp dañ na, bëgg àdduna yeeg yi yàq nit yëpp dañ na, muy jëf la yonent bi daan def ci gën ci roy ko, kookaa la gën a roy yonent bi téeméeri yoon, moo la ëpp tuyaaba ci gën a roy yonent bi, moo la gën a topp sunna. Waaw, jeex na wala des na ba laaj boobu?
Waaw, jërëjëf. Waaw, bu jëm ci li mu doon waxtaan. Dafa am lu mu doon waxtaan.
Kon waaw, mu ñaan. Ban waxtu nga fi mu ne? 3 heures passé na. Guddi na. Kooku kay fanaan ci def lu ñuy def boog. Waaw, nu ñaan boog. Nu ñaanante ba nun ñëpp boog nu teewal suñu xol ci tabek suñu borom gi. Ko leen génnuñu fenn, nu ñaan ñu nangu suñu guddi gi, defal nu mucc ak xéewal ak texe gu dëppetoo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ku nekk na ñaan ci xolam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم لا تدع ولا بناس فنذكر ولا بناء فنوقظه. اللهم لا تترك لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها، ولا جهلا إلا
آمين، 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 آمين. Tàllal leen loxo yi. آمين.
تقضي ولا يقضى عليك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واجعلنا منهم، واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واجعلنا منهم، واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واجعلنا منهم، واخذل من خذل المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفع لنا بها أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل على مفرج